أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan saa borom subhanahu wa taala mu jéggal mboolem suñuy bàkkaar. Mbokk yi, di ñaan saa borom subhanahu wa taala mu nangul ñu suñu koor. Nuyoo boobu ak ziyaar boobu dañ si jiital suñu kilifa di kilifa ak daara ji di Sëriñ Abdou Salam Diène, di ko ñaanal saa borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi loolu te wéral ko, bali mu naal ci yoonu lislaam mu yeggal ko ak jàmm ak salaam te nu fekk. Noonu lañ koy ñaanalee Cheikh Abdul Xaadir Diène, moom mi nga xam ni moo yar si biir daara ji yéen rafet, di ko ñaanal saa borom subhanahu wa taala mu yàggal ko fi lool te wéral ko, bali mu nam ma def si ñun ak daara ji mu yeggale ko. Kon mbokk yi, bu ko defee day mel ni guddi gële jàll yéen a ngi ko àndoon ak Cheikh Abdou Salam, ma doon leeral ay naafilam ak njariñam, naafila yi bis boobu ak njariñam. Kon mbokk yi, bu ko defee dañuy wéyal lekk kéem niñ daan ko defee, fas yéene leen indil maanaam naafila guddik juróom-ñeenteel ga. Mbokk yi, buñ sukkandikoo ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke ba, mu wax ni guddik juróom-ñeenteel ga ku ci julli ñeenti rakkan, maanaam guddik juróom-ñeenteel ku ci julli ñeenti rakkan, ñeenti rakkan bu yu ne nga def faatee benn yoon. Boo déggee ñun la faatee, maanaam boo déggee faatee moom, maanaam naafila gu mën a doon rek benn yoon lay doon. Faatee benn yoon ak tabat ñetti yoon ak qul huwallahu benn yoon. Rakka bu ne, rakka bu ci ne rek nga def ci loolu, maanaam nga def faatee benn yoon, def tabat yadda def ko ñetti yoon, qul huwallahu nga def ko benn yoon. Sëriñ Shuaybu nee na des na ko ci bindal tuyaabay maanaam mocckat yépp, tuyaabay mocckat yépp, bépp mocckat bu nekk ci àdduna di mocc rek, tuyaaba jëmi am ci mocc ba ne des nga am, maanaam buñ ko dajale woon ñoom ñëpp seeni tuyaaba des nga ko am boo defee naafila ba noppi. Te tamit des na maanaam am tuyaabay santkat Yàlla yëpp, ñi nga xam dañuy sant Yàlla, tuyaaba ji nga ciy am di nga ci am incha Allah. Ne te dana mel ni tamit ku wàcc ab kaamil moom waaja doon def naafila gi. Ne tamit te des na ko bindal tuyaabay ku jaamu Yàlla 70 at, maanaam 70 at yoo xam ni maanaam da ko yendoo koor, maanaam fanaani ko julli. Te sunu borom subhanahu wa taala gis na digal ñaari malaaka ñuy far ay bàkkaaram, di ko bindal ay tuyaaba ba bis penc ba. Te Yàlla dana nangu ak julleem ak kooram, te dana ko dimbali it, te dana ko taxaw ba kenn du ko mën a lor, dana ko musal ci seytaane ak njàqare yépp. Daneen te bu bis penc ba des na ko boole ci ñi nga xam ni maanaam duñu tiit, duñu jàq, duñu ragal, maanaam duñu gis lu leen di ragal loo, duñu gis lu leen di jàqaloo tamit. Te des nag ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp, mu xool bu ko ca soob mu dugg ca incha Allah taala bis penc ba, te kenn du ko xisaab. Kon mbokk yi, dañuy ñaan saa borom subhanahu wa taala buñ defee julli gi saa borom nangul ñu ko incha Allah taala. Kon mbokk yi, di leen wax ni ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, yéen ñi nga xam ne yéenay teelu télévision Daara J TV Mboro. Di leen wax ni bu leen di fàtte di sem tey abonné, tey partagé, di seetaan vidéo yi ba mu àgg, ndax bokk na ci li nga xam ne moo nii may doole. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.